Am première édition, deuxième édition.
Déedéet, déedéet, ñun gàmmu gi dafa am ñu ca war moo tax.
Chaque six mois ñu gàmm Medina Baye, chaque 6 mois ñu gàmm.
Defal naa ba at.
Ndax ma mën a jaar Prox ndoolu dem Mbadakhoune.
Xam nga ñun dañuy gàmmu gàmmuwaat.
Non Fall, gàmmu prochain foog ñu dem Mbadakhoune.
Incha Allah, Mbadakhoune kay nañu xaar.
Modou.
Waaw, Mbadakhoune.
Ñëwal ci Pape Malick Ndour rapidement.
Gis nga, reddition des comptes dafa am règlement des comptes. Diomaye nag dañ ko nax ci reddition des comptes. Tur bi lañ ko indil, mais gisul matière bi.
Contenu.
Ni ko reddition des comptes la ñuy def, mu bàyyi lépp Ousmane Sonko, mu soppali ko règlement des comptes. Ousmane, ñi mu dig ñépp tëj, ñi mu diggoon kaso ñépp dugal na leen kaso, ba toll ci utaat liste ñeneen ñi nga xam ne diggu leen ko woon, waaye da leen war a utal liste boo xam dañoo war a dem, mooy ñeneen ñi ñuy këf dem ba yàgg rek ñun la këfit ramas la ba dara ga mu toog ci plateau tekki baatu wolof, ñu daw këf ko. Diggu ko ko woon, waaye daa bokk ci liste yu mujj yi. Amet Ndoy mu toog ci plateau, ñu këf ko na nañ ko takkal bracelet mu bañ a génn guddi, fekk ka ñuy takkal bracelet ginaar la, timis la doon tëdd. Naka jekk timis la Amet Ndoy di tëdd, ñu ne voilà, nañ ko takkal bracelet, gën koo far yokk ko noppal. Amet bu 20 heures jotee boo ko woowee doo ko jot, nelaw na. Pape Malick Ndour, Ousmane Sonko daf ko diggoon kaso. Farba Ngom, Ousmane Sonko daf ko diggoon kaso. Maa ngi leen di fàttali ne Pape Malick Ndour moom la ñu convoqué quatre fois ci nguuru Diomaye ak Sonko gi. Saa bu demee rëcc daa diwoo laalo. Bis toog naa fii ni ko: Pape Malick, demal ñu jàpp la, nga noppalu, noppal sa njaboot, noppal Ousmane Sonko. Demal ñu jàpp la, nga noppalu, noppal sa njaboot, noppal Ousmane Sonko. Buñ la jàppee balaa yàgg ñu def la ni ñu def Mansour Faye, non-lieu total, nga génn noppaluwaat, noppal sa njaboot, bon loo xolo waa Pastef. Pastef ba tey ñu ngi jooy ci bàyyi gi ñu bàyyi Mansour Faye, parce que nee nañ deful dara, waaye dañ ko waroon a bàyyi ci kaso bi. Deful dara, d'accord, waaye dañ ko waroon a bàyyi kaso. Ñu ne deful dara, d'accord, waaye dañ ko waroon a bàyyi kaso. Ousmane Sonko dañu woon ca Géejawaay 2022: Lat Diop jërut yéen waa Géejawaay ngeen di ko votel élection locale. Ñu ne lu tax? Mu ne bu ngeen ko votelee mu nekk maire tim, ñun 2024 bu ñu jëlee nguur gi dañ koy diri yóbbu ko kaso parce que sàcc la. Su boobaa seen maire bi dañ koy yóbbu kaso. Te kenn wax ji waxu la woon lan la Lat Diop def. Foofu la diggee Lat Diop kaso. Dem Fuuta ne yéen waa Agnam bu leen woteel Farba Ngom. Lu tax? Bu ngeen ko votelee it dañ koy diri, tekki ndombal tànkam ci élection législative yi, député gi mu doon, diri ko yóbbu ko kaso. Ren lay mujjee sax doon leader politique, te waxut ba tey lan la Farba Ngom def. Toog ci teleem ñépp di ko seetaan, mu ne Mansour Faye doo mucc, Mansour doo mucc, ba muy ñetti yoon. Par benn benn bi sonal ko, mu ne waa APR ñépp ay sàcc lañ, bu ma jëlee pouvoir bi ñépp lay yóbbu kaso. Pape Malick Ndour, ku ko mën a génne ci waa APR? Pape Malick mooy APR, APR mooy Pape Malick. Tey ñooñu Ousmane Sonko digoon kaso ñépp dem nañ kaso, tout le monde. Léegi Pape Malick Ndour, lan moo ko yóbbu kaso? Rapport Prodac. Pape Malick, rapport Prodac mi ngi gën a siiwee ci Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dañu woon Mame Mbaye Niang sàcc na 29 milliards. Ñu ne ko fu mu ko sàccee? Mu ne Prodac. Mame Mbaye ne ko bari nañu ko yàgg a wax, ba ci journaliste yi ko mujj a wax dama leen a plainte, waaye seen kàddu fi sa kàddu yegg yeggu fa. Damaa sàcc 29 milliards, indil preuve yi. Yóbbu ko tribunal, ñu àtte leen. Juge bi ni ko Mame Mbaye sàccul, li nga wax du amul sax rapport bu ko épinglé, da nga koy fay 200 millions francs CFA. Ginnaaw bu Mame Mbaye doon laaj 29 milliards ak source 6 mois kaso, waroon nga tëdd 6 mois, source lañ la ko defal, demal ñibbi. Mame Mbaye defaat appel, juge bi waxaat loolu. Ousmane defaat appel, juge bi waxaat loolu. Ousmane indiwaat rabat d'arrêt, juge bi waxaat loolu.
Yaa ngi résumé situation bi.
Pour wax la li ñu jàppee Pape Malick Ndour ci ne bokku ci woon, fekkee ko ci boole. Comme nag nee nañ ñëw nañ, ñu ne nervi yi ñu lëj bët gisuñu ci jëmmam. Doomu ndeyu Feuz Mi yóbbu woon Feuz, mi diri woon Feuz, bëggoon koo yóbbu, ñu ne ko waat jéem la diri mbay plainte, jéem la diri Pape Malick, mu diri Pape Malick, Pape demut. Ñu toog ba yàgg, ñu jékki-jékki ñu ne jëli nañ Pape Malick këram, daa julli ba génn, ñu jëli ko. Ñu ne nu def? Ñu ne dañoo jékki-jékki rek jëli ko, Pape demut. Ñu ne dañoo, ñu ne mandat dépôt nañ ko, ah, ñu ne garde à vue nañ ko. Ci guddi gi ñu ne bàyyi nañ ko, ñu ne Diomaye ko bàyyi, Pape demut. Ñu jékki-jékki ñu ne yor nañ Pape, Pape doon génn bu Pape comme am tan.
Takk téere rek.
Pape yëngal na réew mi nag.
Pape comme ku takk téere rek.
Pape diwoo laalo. Ma toog fii ne ko Pape, pour nga noppal ñu ñun, demal tëdd, demal nga ne tijji leen ma Rëbës, ñu tijji leen nga dugg, nga xool chambre bi la neex nga dugg, nga noppal ñu, noppal say bokk, noppal sa bopp, noppal waa Pastef, parce que ñoom dañu force daañu la jàpp, defoo dara waaye dañ lay jàpp. Léegi nag Pape bi mu diwoo laaloom di barastiku, saa bu ñu ko laalee mu barastiku ba mujj laalo ji jeex nag, lañ daw kar ko bunt këram, na ko doo génn, mënuñu laa yóbbu Rëbës waaye fii lañ lay tëj. Lii moo bàyyi Pape këram. Pape mënut a jënd tàngal.
Tàngal kay mënu koo jënd. Mu ngay jëndi tàngal day woo booy.
Pape mënul dem boutique ba.
Waa léegi mii réew kum jombalut yow kañ ngay jommi?
Xaw ma ko.
Bi justice boo toogee yow jombalu la, kañ ngay jommi? Te xam nga lu tax justice bu ñu koy foowee man mu tiital ma? Man personnellement lenn képp moo ma mën a jaaxal, ma gis nguur guy foowee justice daf may jaxase, parce que ma ngay fowee loo xam ne ku xëy am ci soxla, ma ngay fowee li ko yor ba may ko jàmm, ma ngay fowee li ñu yor ba may ñu jàmm, ma ngay fowee li jàmmal boppam. Loolu du fowukaay. Ab duus du fowukaay, dañ fay faj aajo parce que ku xëy soxla ko. Ab waañ du fowukaay, dañ fa yittewoo aajo parce que ku xëy soxla ko. Mooy justice du fowukaay, mooy hôpital du fowukaay, mooy police, mooy gendarmerie du fowukaay. Ñii ñëw jël justice bi di ko fowee. Kaw Pape Malick Ndour dalay war ni ñii dañuy fowee justice. Daa diwoo laalom laalom bépp fu ñu ko jàppee mu war a tax.
Merci Modou.
Ñu kar ko këram na ko dootoo génn, dañ lay tëj ci sa biir kër, maanaam sa kër du prison waaye soppi nañ ko Rëbës parce que amuñu fu ñu la tëj ndax defoo dara. Pape Malick Ndour nag lenn képp a tax ñu tëj ko ci biir këram mooy def leen ëpp xam-xam ci wàllu économique. Ñeent a ngi nii, ñeent moo teree nelaw Ousmane Sonko, ñeent, parce que boroom xam-xam daf koy déranger. Ma tëjee foofu.
Tënk ko waa.
Muy Pape Malick Ndour, Thierno Alassane Sall, Badara Gadiaga, kii Bougane Gueye, ak ñun ñii nga xam ne ay nitu mbedd lañ, ñun ñi ñëpp.
Ah, yow Yow yaay nitu
ñun ñi waxkat yëpp. Ñeent ñii, ñeent ñii.
Duma nitu mbedd maa bañ.
Ñoo tee Ousmane Sonko nelaw, bu leen jàppul du nelaw.
Ak yow ak Abdou Nguer.
Waaw, mooy ñun ñëpp, ñëpp ngi ci biir, moo leen ko wax sa xalaat. Ñeent, maanaam bu ma doon lim day mat ay fukki fukk. Dama leen damay jël mbooloo mépp rek def ko benn nit. Ñii ñoo tee Ousmane Sonko nelaw, moo tax ay nelawam neexul. Waaye billahi lazi la ilaha illa huwa, am na ñoo xam ne boo gasoon bàmmeel ba mu xóot, teg 7 mètre per quart, teg xobi niifmaa yi, teg parfum bi, teg satala ndox yi, imaan bi taxaw nga ne ku waxati sa xalaat dugg bàmmeel, dañuy ñëw tëdd ci biir bàmmeel bi wax seen xalaat. Parce que dee leen gënal dëkkee fenn.
Wax seen xalaat. Merci, c'est important. Alors Sénégal, par rapport ak li nga xamante ne noonu la FIFA doon saytoo ay mbiram ak yi ni mel, FIFA moom xamle na ne moom amul benn daan boo xam ne teg na ko ci kaw Sénégal, te nag participation.